Leen di nuyu bu baax, di leen ziarat. Mbaarum daara ji bi di émission boo xam ne moom daara alxuraan yi ñoom lañ ko jaglee. Tey ñu indi fii ñi nga xam ne ñoom ñooy waa fédération bi nga xam ne moom moo ëmb daara alxuraan yi. Ku nekk xam na ne jamono bi dafa toll ci jamono mbas, ñu war a waxtaanee situation daara yi diiru Covid bi ak après Covid.
Njàngum alquran moo fi jiitu làkk étranger yi. Jiitoo na fi ay siècle siècle.
Xale boo xam ne jàngkatu alxuraan la te day yelwaan, ak koo xam ne mu ngi ci internat bi, ak koo xam ne day xëy di dem école ak ñëw, ñoom ñëpp ay dongo daara lañ.
Am na ay mesures en tant que ñu nekk ci association, naka ngeen gisee yooyu?
Ah, ñoo ngi séddale, mais daara yi bokkuñu ci. Pourquoi daara bi ñu bokkuñu ci? Na ngeen leen delloo seeni waajur.
Confiance, kóllëre bi dox sa diggante waajur bi yëkkati ab dongom jox la, ab doomam jox la.
Makaan bi ñu am ci place bi ñu am ci société bi.
Parce que ndongo daara bi am na ñetti métier. Jàngale métier mooy métier bi gën a tedd. Bay ak commerce.
Buñ bu jógee buggee loolu jóge fi, il faut que ñu delluwaat ci la nga maam nekkoon.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziarat.